2 minutes wala 3 minutes. Loolu la gars yi
Sëñ Bara may nañ ko yeneen 30 secondes, muy 1 minute 30 secondes. Sëñ bi, doxalal.
Non, il faut nga tegaat yeneen 30 secondes.
Muy 2 minutes.
Non, 2 minutes 30 secondes. Xam nga lu tax? Da ngeen maa waroon a wax affaire yéeg dafee am, ma bañ a sol caaya, parce que borom caaya du yéeg. Wala maa sol caaya, ngeen yéeg loo ma.
Déggal ñu ko.
Kon caaya ji léegi day am 30 secondes.
Ayca.
Asalaamaaleykum peuple Sénégal. Nuyu naa leen, kontaan naa ci seen teewaay. Sénégal dañoo bëgg a wote loi amnistie pour def apaisement politique ci réew mi. Loolu nag damay wax ne du am tant que libéré wuñ les otages politiques yi ñu jàpp ci réew mi. Balaa ñoo def benn loi amnistie wala ñuy def benn apaisement politique fii ci réew mi, 17 personnes yi ñu jàpp di leen jiiñ force spéciale dinañ leen bàyyi. Balaa ñoo def benn apaisement politique du am ci réew mi tant que bàyyiwuñu Abdou Karim Gueye ak Cheikh Omar Diagne yi ñu téye ci kaso bi. Noonu tamit lañ koy réclamer Papito Kara ak Ousmane Diagne. Il faut ñu bàyyi leen wala tension politique bi moom day yéegaat ba ca kaw. Kontaan naa nag bi ma ñëwee, fekk naa jeunesse bi ñëw nañ. Donte benn leader politique teewu fi, waaye jeunesse bi ñëw nañ. Waaye damay wax ne ñii nekk ci seen biiri kër di ñu seetaan, ñoom lay lancé appel. Suñu gàmmoo ba noppi te bàyyiwuñu otage politique yi, damaa bëgg ñu génn lu ko tàmbalee fii ba place de l'Indépendance, na fees del. Te loolu dama leen koy ñaan, bu leen ko réew mi jaralut ngeen sarax ñu ko, ngeen jël ñu xeex dignité ak àqi doomu aadama yi ñuy bafoué fii ci Sénégal.
Jërëjëf.
Di wax benn information.
Ayca.
Mooy na ngeen xam ne doomi imaam Alioune Badara Ndao mi ngi ci biir kaso bi. Loolu ñu bari yëguñu ko, te mën naa am sax loolu moo metti imaam bi ba mu faatu. Fii ci Sénégal dañoo tàmm di foyee dignité yi kilifa diine yi. 1930 Blaise Diagne jàpp na fi maam Cheikh Anta ci loo xam ne du dara, yóbbu ko ba Ségou, tëj ko fa comme ni ñu defoon imaam Ndaw. Ñu doxaat ba 2022 loolu am. Kon dafa jot ñu xam ne menn réew du développé loolu ay doomi réewam ñoo taxaw takk seen ndigg. Li ma leen di wax nag baatin la. Sénégal tournure bu ndaw la dese.
Jërëjëf.
Lii may wax, may ma ko benn seconde. Baatin laa leen di wax, baatin laa leen di wax, te maa leen ko wax fii. Billaahi la si Sénégal daw na ba ci tournure bu ndaw, dina tàng, dina saxaar, dina metti, waaye buñ génnee tournure bi, benn réew duñu rawati ci àdduna bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum ñi teew fii ñëpp, asalaamaaleykum ñi nga xamante ni tey dañoo dagg seen yitte, bàyyi lépp loo xamante ni ay farata la, ñëw ci li nga xamante ni moo gën a nekk farata, muy xeex li nga xamante ni depuis 2012, c'est un constat que tous les Sénégalais ont fait, que ni dictature moo am ci dëkk bi. Duñ ci bëri wax, duñ ci xuus bu baax a baax, parce que ki yeewu ba pare jaratul nga ko naan ko këpp këpp. Donc ñi fi teew ñëpp xam nañ ni dafa am ay doomu sénégalais yoo xamante ni saa bu ñu ubbee seen gémmiñ wax, nekkul lenn lu dul ñaawlu ni nga xamante ni noonu la dëkk bi di doxee, te loolu nekk héritage boo xamante ni ñu ngi ko hérité ci ñoom Mamadou Dia. Ñëpp xam nañ li leen jural. C'est bien vrai qu'on n'était pas encore né, mais après histoire nettali nañu ban taxawaay lañ amoon ci dëkk bi. Kon ñun mënuñu nekk doomu ñooñu ak sëtu ñooñu ba pare tey di nekk ay sawkatu lal wala ay yambar.
Di seetaan ñoo xamante ni il représente la petite minorité, il représente 10 % ou 5 % des Sénégalais, jël dëkk bi tenir ko en otage. Képp ku jóg pour dénoncer seen nekkin, ñu jël la dugal la ci kaso bi.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi demander la libération immédiate de tous les otages politiques.
Jërëjëf.
Ku lim juum. Jaa ngeen jëf, yàlla yàlla defal leen jàmm.
Tàccu leen ko bu baax.
Yàlla yàlla may ñu ndam.
Tàccu leen ko bu baax a baax.
Aleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah wa barakatuh.
Tey bu 10 heures ci guddi jotee, Macky Sall mooy tëj buntu këram, léemu njabootam dem tëdd. Ousmane Diagne du ko def. Dañuy sonné cloche ne 10 heures, extinction des feux, ne dem leen ngeen tëddi, moomatu leen seen bopp, ci ay gor yoo xam ni yii defuñu dara. Tey bu guddi jotee, soxna Ami Dia du léemu ay doomam, 22 heures dañuy fay ay lampam ne ko demal tëddi. Tey Pape Mamadou Seck bu 22 heures jotee, Ousmane Seck bu 22 heures jotee, Papito Kara bu 22 heures jotee, ak ñoom ñëpp ñi ci bokk, Mor Gueye ak ñoom ñëpp, dañuy fay seeni lamp. Te ñeneen yëpp ci kaso bi ñu ngi léemu seeni doom, yeewu ndékkeeg ñoom, génn dem, bu guddi waatee ñëwaat léemu seeni doom, tëdd ak ñoom ci jàmm ak salaam. Ndax ngeen jàpp ni loolu ñun Sénégal war nañ koo nangu? Li ma naqari nag mooy ku nekk dafa jàpp ni buñ jàppee Ousmane Diagne, Ousmane Diagne kese lañ jàpp. Lu day ni Sénégal ñu ne kaay leen ñu wax ci li naqari réew mi, kaay leen ñu daje fii, mun nga fees du yëfi góor. Gestu leen, gestu leen, gestu leen. Mel ni li Ousmane Diagne nekk daf ñoo neex, mel ni li Pape Mamadou Seck daf ñoo neex, li mu nekk daf ñoo neex, mel ni li Ousmane Seck nekk daf ñoo neex. Dëkk boo xam ne nag képp ku am problème ñu ne la wéyal ak sa problème, bis bu ñëpp amee problème, kenn taxaw, kenn di régler problème mu kenn. Ku nekk sa bopp ngay tal. Nañu jóg. Macky Sall li mu nekkee du dëgg, du yoon. Yéen nag yéen a ngi naan troisième mandat. Du troisième mandat, troisième candidature la.
Effectivement.
Parce que képp ku ne troisième mandat, may nga ko candidature. Wax ji loolu la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi gërëm mbooloo mi ci seen teewaay, te teewaay bi dara waralu ko lu dul kaas ay liberté yoo xam ne Macky Sall daf ko fi fekk, ay nit xeex ko ba mu nekk fi, muy liberté d'expression. Parce que constitution bi ci boppam dafa ne nit ku nekk, citoyen bu nekk, am na droit fësal xalaatam ci nataal, ci xalimaam wala ci kàddoom. Chaque citoyen a le droit d'exprimer son opinion par la plume, l'image ou la parole. Article 8 Constitution du Sénégal. Léegi Ousmane Diagne exprimer opinion am, partagé benn post, ñu woo ko ni ko dañ lay tëj pour diffusion de fausses nouvelles. Papito Kara, même chose. Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye wax seen xalaat ci dem génn àddina imam Alioune Badara Ndao, moom mi nga xam ni seede na ni dañ koo torturer ba mu feebar, te feebar boobu moo ko fi jëlee. Donc ñoom ñu tiré conclusion ni kon nguur gi moo ko rey, parce que ñoo ko teg métit yooyu ko yóbbu, feebar bi ko yóbbee. Famille am bi yëpp wax ko, ñun ñi fi nekk ñëpp wax ko. Ñoom ñu seppi Cheikh Omar Diagne ak nu mu tudd ci Abdou Karim Gueye, daan leen bëgg a jàpp ci loolu. Kon dafa mel ni ñoom dañ ñoo bëgg a forcer pour ñu rafet njort. Ñoom dañoo bëgg a contrôler suñu njort. François Mancabou dee ci seen loxo, ñun dañ cee war a rafet njort. Imam Alioune Badara Ndao feebar ci seen loxo ba dee, ñu ni ñun dañ cee war a rafet njort. Ban rafet njort la ñu war a am ci loolu? Est-ce que ñoom ñoo moom suñu njort? Nit ki am na sañ-sañu xalaat lu ko neex, am na sañ-sañu njort lu ko neex, loolu musul constituer délit. Kon taxawaay bi tey ndorteel la rek, mais dañuy xeex pour foqati liberté yi nga xam ne dañ ko bëgg a tënk ci réew mi, parce que suñu xalaat ñoo ko moom.
Jërëjëf.